Bu yeboo mboolem ku jóg pour defar mu waajal boppam, dégg nag lépp loo xam ne xeetu tuuma la, lépp luy xeetu tuuma. Moo tax yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a topp gaa yu baax yooyu, na ngeen bàyyi xel bu baax ne mën nañoo xëy a xëy tuumaal seen yilimaan yii ak seen wootekat yi diina yii ne sax ay góor jigéen lañ. Loolu na ngeen ko gànnaa yoo denc ko, yàggatu dara. Sëñ daara bee ca barab sàngam ab góor jigéen la. Te loolu Europe da koo def ba daanaka xaw ci réussir. La franc-maçonnerie mondiale foofa ca Europe, ba mu bëggee yàq diina ja fa nekkoon ñu koy tuddee christianisme, dafa former ay évêque, ay prêtre, ay moine, dugal ko ci seen jàngu ya, ñu jiite ko di def ay ñawteef, di ko def ci biir église yi. Yéen a ngi dégg scandale yu rëy yoo xam ne dañ naan pape sàngam moo ko def, te pape bi mooy kilifa gu mag ga. Est-ce que pape boobu ca diina jooju la bokk? Salaaw ñu préparé lañ dugal leen ci biir diina ji pour ñu yàq diina ji. Lépp luy ñaawteef mën nañ koo def ngir lan? Nit ñi gën a seexlu seen diina jooja. Moo commencé nag feeñ fii ci Sénégal. Yaakaar naa 2 fan yi xaw ma ñett sax, yéen a ngi dégg ñu naan ilimaan sàngam ci jàkka sàngam nangam ak i nangam, di wax ci moom lu ñaaw. Lu xam ngeen luñ ci jubloom, yàq deru yilimaan yi ba kenn dootu leen déglu. Waaye ñun xam nañ ne yilimaan seexlu na ak mooy Yàlla, waxuma laak nag muy dem bay doon góor jigéen. Yéen a ngi dégg it kenn ci membre ànd sàmm jikko yi, ay góor jigéen taxaw commencé di ko jam ay tuuma. Yooyu yëpp ci xuwas sarri la bokk. Moo tax na ngeen yeewu ne jar. Mën nañoo xëy xëy seen yilimaan ja ca seen quartier ya, seen jàngalekatub alxuraan ba ca quartier ba, ñu wax lu rëy lu ñaaw teg ko ci kawam. Bu boobaa nag lenn rek la mën a dimbale, muy lan? Yar ba ca suuratu nuur. Lawlaa is samitumuhu danna almuminuuna walmuminaatu bi anfusihim xayra. Ab kàccoor bu ñëwee di la wax ci sa ilimaan bii, sa ba sëriñ daara bii, naan la def na nangam nii la mel, yow dellul ci la nga jàngoon. Kii di wax ak yow ab kàccoor la, kii muy tuumaal nit ku baax la. Ah, da ngay dëggal waxi kàccoor ci nit ku baax. Wa qaalu haza ifkun mubin. Loolu na ngeen ko gànnaayoo ci moment yii nu toll. Lawlaa is samitumuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi hada subhanak hada buhtaanun azim. Lii nan ko gànnaayoo ci fan yii. Yaakaar naa li may junj yéen xam ngeen ko bu baax. Bu ko defee nag kon foofu la ñuy yemale tey xutba gi, ci xam le ne jàmmaarloo bu métti la, jàmmaarloo la boo xam ne lépp luy xeetu ñaawteef way ñaawal yi danañ ko teg ci kaw gaa yu baax yi, lépp luy xeetu yàqub der danañ ko teg ci kaw gaa yu baax yi. Sëñ daara yi nag yow ngeen préparé bu baax, yéen ak yilimaan yi, dékku xeeti ñaawteef yooyu nga xam ne daañ ko xëy xëy bettee leen ko, këpp ko ci seen kaw. Ci njeexteel nag ñu ngi fàttali suñu mbokki jullit ñi yépp, ku ko man ku ne am na benn manifestation bu mag bu nuy waajal 20 fan ci weer wii, muy weeru février bii ñu dugg, 20 fan fële ca Ndakaaru. Lu waay doon def keroog bis booba mën na ko bàyyi ngir Yàlla ak fekkee ji lan loo xam ne dañ fay nasaxal mbon gi dugg ci réew mi te bëgg koo tasaare ci sunu njaboot. Mbon googu nga xam ne sàkku nañ ci sunu assemblée nationale ne nan ko criminaliser pour que mu bañ a law ci société bi, ñu delloo ñu càkkutéef la, ànduñ ci ak ñun. Waaye taxul nag ñu arrêté, taxul ñu arrêté de. Am na nag ku wax ne nañu arrêté ci sàkku criminalisation ndax sujet fitna la. Ah, sujet fitna la. Waaw, ndax sàkku wuñu foon criminalisation du vol? Ah, ñu criminaliser càcc moom du sujet fitna. Ndax sàkku wuñ foon criminalisation de viol? Ah, ñu sàkku criminalisation de viol moom du fitna, moom du sujet fitna. Te yépp bi criminaliser nañ ko. Ndax ñoom xëyu ñoo xëy criminaliser lu bëree bëri ci ay action, xeeti manifestation, ba tuddee ko sax terrorisme. Loola moom du sujet fitna. Waaw, lu xew ba buñ nee nag léegi lii Yàlla criminalisé, tuddee seeni bopp ay criminel. Fanzur kayfa kaana aqibatul mujrimin.
Fee sax ca suuratu Az-Zaariyaat lu mu wax? Inna ursilna ila qawmin mujrimin. Ñi Yàlla tuddee ay criminel, ñu ne nañ leen criminaliser, ñu ne sujet fitna la, nañ ko teg ci suuf. Yaa quelque chose. Duñ ko mos a teg ci suuf. Yàlla ne nañ ko criminaliser, criminaliser ko boppam, danañ continuer di ko criminaliser. Ndax xam nañ ne dafa bokk ci agenda bu mag. Non seulement ñun sàkkuwuñu criminalisation de l'LGBT, ab agenda la ñuy sàkku ne nag nañ ko arrêté. Agenda boobu dugal nañ ko ci ministère yi yëpp, 25 ministère yoo xam ne genre dugal nañ ko fa, wutal ko fa place. Forcé suñuy docteur ñu di leen defal lañ bëgg ci mpaj. Forcé ñu ci suñu contribuable di leen faj gratuitement. Te yow mi nga xam ne yaay nit ku baax ki, boo demee bala ngaa dugg ci dumtati ba da ngay daggub ticket, boo demee ñu fayeeku la, te da ngaa feebar naturellement. Kee nag nga xam ne dafa feebar ci mbon ci LGBT, moom ñu waajal ko ay fajkat, forcé ko ci ne nañ koy faj gratuitement ci seeni poos. Loolu du mbon. Loolu lañ bëgg mu arrêté. Agenda boobu lañ bëgg mu arrêté. Agenda boobu ñu dugal ko ci biir école yi di ko jàngal suñuy doom lañ bëgg mu arrêté. Arrêté ci média bi. Waaw, sujet fitna la nag pour ñi nga xam ne dañoo taxaw temm pour lan mbon tasaaroo ci société bi. Waaye sujet bu yiw la, bu baax la pour képp koo xam ne dafa taxaw ànd ak kàddug Yàlla den lim criminaliser nañ ko criminaliser. Yal nañu Yàlla boole ci ñooña. Moo tax manifestation bi képp ku ko man ci dërëmam, ñaari dërëmam, 10 dërëmam, 20 dërëmam, na jàppalanteeg mbooloo mi pour mu réussir total. Ba mboolem ña nga xam ne ñoo nekkoon ci biti di pousser agenda bi, xam ne ñee day di waa Sénégal lànk nañu, bañ nañu. Préparer leen ko ci seeni dërëm, préparer leen ko ci seeni jëmm ak seen déplacement. Nii nu koy waxee fii nag, yaakaar naa sunu mbokk yi limaan yu bari ñu ngi ko niy waxee. Yow mi man 20 dong defal, bul xeeb. Am na ku man 40 dana ko def, am na ku man 100 dana ko def. Sa lu tuuti loolu nga man, bu ko xeeb, bu àndeek lu bari leekee man, Yàlla xeebut yéemut. Bëgg nañu région bii bokk def record ci ñi nga xam ne ëllëg ñooy dem taxaw temm ci lan kàddug seytaane nañ ko yemale fii ci kaw suuf. Ñun nag sunu agenda yemul ci xeex ngóor jigéen. Sunu agenda mu ngi dafay continuer pour lan lii nu fi indi mu nekk njiit di imaamatu sar la ñuy xeex pour jëlee ko fi indiwaat imaamatul xayr. Yal nañu Yàlla dimbale ci loolu. Hada wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad.